Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax Pape Ngagne Ndiaye te nekk ci télévision TFM, di def émission bi ñuy wax Faram Facce. Yaakaar naa ne tey jii ci ajjuma ji dañ ko woowoon fële nga xam ne moo di brigade bi ngir waroon koo déglu ak émission boobu mu doon def te bokkoon ko Doudou Wade ak Moustapha Diakhaté. Ñu wax ca wax joo xamante ni jàpp nañ ne loolu moo taxoon ñu woo ko. Waaye dañuy dellu wax alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw bi nga xamee ne dem na ba dellusiwaat ci jàmm ci njabootam. Ñuy wax ne dëgg-dëgg ñun dañuy ñaanal, dañ ko doon ñaanal. Jàpp naa ne tey ñaan yin ko ñaanal gëj nañ koo toog di ko ñaanal nit, ndax amoon ñeewante lool ak amoon yi tamit cofeel gun ko ëmbal moom métier mi di métier journaliste moom wala ci presse moom. Dëgg-dëgg kun ci naw la, kun ci naw a naw naw. Li tax ñu naw ko ci nag mooy ay qualité, ay qualité, ay qualité, ndax xam naa ni métier mi moom jàpp naa ne lu mu néew néew def na ci lu mat 30 ans wala lu ko xaw a jege, lu ko xaw a jege. Dugg na ci xale te lii ñu ngi wax ne soog a wax ne tey lan ko mas a gis loo xamante ni dañ ko koy wooye. Te liñ waxit ci cause bi dëgg-dëgg du moom ci boppam dong. Ñi doon déglu sax te am xel xam nañ ne du moom dong la ci moom leen ko wooye, ci moom dëgg-dëgg la jóge. Waaye émission bu mu doon def, ay kàddu jóge ci yu dérapé yoo xamante ni ñun ñëpp kenn du ko rafetlu. Man boos du ma ko rafetlu ci Doudou Wade. Mën naa koo jàppee tamit fakkastalu làmmiñ la, wala niveau bi mu doon waxee, niveau boobu ñu bari eggunu ci, du niveau bu waa Sénégal àgg, rawatina ñi nekk ci réseaux sociaux yi di déglu. Niveau boobu góobu ne àgg nañ ci. Ak it xam nga am na yu bare dafa mën a tiital nit bala ngaa réfléchir sax di xalaat, maanaam jëmmi baat bi ni ñu ko waxee bala nu ko expliquer ba muy leer sa bopp, am na noo defe réaction. Loolu jàpp naa ne am na ci Doudou Wade. Ñi ko xam ñëpp xam nañ ne ku mën a expliquer la, ku mën a def communication la. Ànd ak loolu lépp nag day juum, day fakkastalu. Ni ñëpp def kàddu yi moom jàpp naa ne kàddu yi fakkastalu la, ndax bu fekkee ci niveau bi mu ko doon waxee, niveau bi jubluwut ci li nekk ci xolam, du loolu. Te jàpp naa ne loolu muy dëgg li mu wax, wax ji ak li nekk ci xolam ça fait deux. Mais nag explication bi mooy yéex, mooy yéex. Réaction yi da koy jiitu, day jiitu explication bi. Moo tax baat yu mel noonu soo koy wax daanaka di ko kii. Ak it aussi moom it jàpp naa ne wax dëgg Yàlla xañ na politique comme mooy métier moom la xam, kenn du ko wax ne ko noppalu jël, kenn du ko wax dara. Waaye jàpp naa ne détails yu bari mën na cee bañ a dugg daal. Mën na yu bari muy wax ni rek di expliquer réew mi nekkaat ci jàmm. Te it ñu xam ne ñi yor réew mi ay gone lan, ay gone lan, te fi ñu jaar ba agsi nag dafa metti, dafa metti, dafa metti, dafa metti, dafa metti lool, metti na lool. Bu ko defee lim tax a jóg dëgg-dëgg mooy Pape Ngagne. Pape daal dëgg-dëgg vraiment man yàgg naa ko topp lool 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 lool. Gis naa ne mas naa wax benn baat, mais baat boobu ne woon man booy jantal man la visé pour nekk ko ba kera may dee. Mbir mi it daf mel ni xañ na làmmiñam Yàlla moo ko indi barkeel ko, dafa doon wax ne moom mi ngi xalaat bis bu nekk ñu jàpp ko, te lam daan wax pour da ci xalaat ñu jàpp ko léegi ñemewu koo wax, te mi ngi xalaat ba jonni tey ñu jàpp ko. Ndax lu ko waral mooy dafa gis yu mel ñu nu jàppee ñoo xamante ni àggunu ca dayo booba mu kii ko. Dëgg la, man nag gis naa ne Pape it xam naa ne am na lu ko kii daal, nit nit la. Gis naa ne émission bi am na yu ko gàllankoor émission bi ba tax na loolu Mer na ci, mer na, mer moomu daf koy jàpp saa bu toogee ci antenne bi. Seetlu nañ ne bu toogee ci antenne bi sax, balaa jox invité yi parole, dana wax li nekk ci xolam, dina ko xool nu mu ko commentaire, surtout mbir yoon ñi waruñu leen woon a jàpp Farba, kii deful dara ca kaso ba, kii nangam yooyu gis ngeen ñu jiital ko. Man jàpp naa ne yooyu waru ci woon di dugg lu bari, donte ak mbëggeel gu ma am ci moom loolu lépp. Yoon yoon la, yoon boo nee yoon li mu def du yoon, da mel ni yoon deful yoon, te yoon dafa war a def yoon. Bu fekkee yoon deful yoon it, jàpp naa ne du ñun civil yi rek ñooy taxaw ne ko yoon defoo yoon. Dëgg la, yoon daa war a def yoon moom, mais ànd ak nan ko bàyyeeg na dem ñibbeeg kooko defu fa dara ak nangam, donte loolu habitude am la. Biñ fi jàppee Ousmane Sonko, kon fi ma sa jàpp noonu lay def, day nekk soutien boo xamante ni toujours daf koy wax ci li muy liggéeyee, nan bàyyi kooku, war nañ koo bàyyi nangam. Waxal na ko ñu bari waa Pastef fi Ousmane Sonko mi biñ ko barakaateeg biñ ko jàppee yu bari wax na ko wax dëgg Yàlla. Loolu koy waxal Yàlla rek te wax dëgg rek te wax. Gis naa ne nag émission bi fi mu tàmbalee amee problème mooy jamono yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ne foofu bu leen fa demati, bu leen fa demati. Ñàkk a dem googu mu wax ne bu leen fa demati, ku nekk xam na ne gëj na noo am ci waa Pastef fi ñu dem. Loolu it man jàpp naa ne njuumteel Ousmane Sonko la, donte dañ koy xeex. Média mënoon ni ñëpp dañuy xeex ànd ak yow, ñi la xeex nga boycotté leen, ñi ànd ak yow di la tagg nga jël leen. Te ñaar ñooyu yëpp benn benn amu ci équilibre. Ki lay tagg di la waxal ba wax la tagg la foo xamante ni àggoo fa wala loo xamante ni kooku daf lay yàqal. Ki lay xasit di la xas noonu la, kooku dafay yàqal. Moo tax ma jàpp ne ñaar yooyu yëpp benn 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 baaxu ci. Moo tax jërut woon moom muy wax ne na boycotté, surtout côté bi mu ko waxee sax, côté boobu sax moo ci gën a kii. Loo xamante ni de xeex nan la ba sonn, far Yàlla def nga ëgsi ba biir pouvoir, kooku mën a lutul la dara. Noonu boo xam ne dalay topp di la xeex, di la xeex ba nga yore di réunion ci pantre, nga dem génn ci public bi, ñu ne ñu lay xeex ba nga nekk pouvoir, kooku mën a lutul la dara, mënul la dara. Bu la mënaloon dara doo ëgsi fii, rawatina nag yow boo demee ba jiite ñëpp. Loolu nag li mu loree émission Pape bi mooy Pape ku nekk xam na ne ba ci lii ñu ko toppee nii, wax ne ñu bari wax ne neen dafa complexe ci émission bi, xañ na nangam, ñu bari noo wax ne mënoon na cee wax, mënoon na ko artu, mais émission bi direct la, Doudou Wade di expliquer mu expérience am di mag ba ci noppi. Ni ñu bari wax nañ ne émission bi ni mu tëddee sax baaxul, ni mu tëddee baaxul, ndax Pape dafa jël ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk benn parti, ñoo bokk contre état bi, mais comme amul benn élément nag vraiment loolu lay def. Ginnaaw yow it li muy def émission bi, ku nekk xam ne ne Pape bu invité tey, bu subaa keneen lay invité. Bu invité te ku mu invité, bu la invité keneen ki, Pape mooy nekk opposition. Fu mu ku fa nekkul rek, Pape moo la fa nekkal. Même boo fa nekkoon, ni mu lay ni muy rendre compte ki mu jàkkaarloo, boo fa nekkoon sax mën naa am doo ko man. Te loolu xañ na jàpp na ne sax ñu bari jàpp na ne noonu waru koo defee émission, mais ànd ak loolu lépp lu muy defee la te jig na ko itamit. Vraiment tax na émission mu am niveau, nit ñëpp di ko seetaan. Ñi ko mere ñii fi ñu toll actuellement, ñi ko mere ñoo ko gën a mën a seetaan, ñoo ko gën a mën a seetaan. Kon Pape dëgg-dëgg jàmbaar la dal. Doudou Wade ñu wax ne Pape bi mu waxee daf cee waroon na def réaction, comme kenn nekku fay tamit émission bi yàqu. Beneen bi ci des yi tamit fii lañ ko def boo xamante ni 72 heures boo xam bu fekkoon moom Pape dong la, moom Pape moom mën na encaisser lépp. Li mu ko wax ne booy jantal man laay doon ba keramee dee, loolu jàpp naa ne mën na ko. Mais xam nga bu ñu demee ba nit ñi dugg ci nag affaire para ay waajur yooyu, dina ko metti loolu, toujours mu nekk ci xolam. Même su ko waxee nii mel ni lu ko joxul benn itte, te jox na ko itte, nee na mbir mi nañ ko yemale ci ñun, buñ ci dugal waajur yi, buñ ci dugal waajur. Loolu neexul kenn. Mag moo xamante dem nga ba liggéey àgg fenn fi, say doom di la yor te gisatul la sax lu bari, amul benn teraanga bu la nit ñi war a delloo lu dul di la waxal yu bari yoo xamante ni di ko commentaire nu mu leen neexee te dara rafetu ci. Doomam di dund mënu ci dara, loolu metti na. Loolu gis naa ne jaxase na ko lool ci émission bi. Beneen bi ci desaat mooy Ousmane Sonko, jàpp naa ne loolu it njuumte la ci moom. Bu leen nu mu tuddati, bu leen fa demati, bu leen fa demati, jàpp naa ne njuumte la, njuumte la. Kuy wutu nit doo seexlu wenn nit. Te it jàpp naa ne loolu baaxul ci moom, ndax day am ñu muy perte, muy perte. Politicien du seexlu nit, Du seexlu média. Te Ousmane moom lu mu am média moo ko may, média moo ko may. Donte nag am na ñu d'accordut ak moom, am ñu d'accord, wax naa ko, booy xool média yi moom, ñii ñoom ñoo contre Ousmane ba amuñu ci sago, ñii di ko tagg ba àggale ko ci dayo boo xamante ni mën naa am àggu fa sax, àggu fa. Bu ko defee nag ñoom ñaar ñëpp benn baaxu ci, benn baaxu ci. Waaye ànd ak loolu lépp ñëpp a baax gi, moom na fexe ba xam nan lay jariñoo ñi muy kii. Yaakaar naa El Malick Ndiaye lim dem ci rajo bi, lim dem ci télé bi, def fay émission yoo xam surtout jamono bi ñu tey Ousmane nga xam ne am na émission yi gën a porté, mën nañ ne fii la ko defee, mooy TFM ak Maïmouna Ndour Faye. Émission yi gën a porté, yi gën a message am gën a jàll ci yooyu la. Te tey ñu ngi nii ñoom ñëpp ñu boycotté kii yooyu. Loolu man jàpp ma ne wax dëgg Yàlla lu kii la, lu jaadu la. Xam naa daal man dëgg-dëgg damay wax rek, Pape moom vraiment kuy wut nit ku am ak qualité am na ko. Dégg nga lim expliqué, nee na bin ma wooyee dan maa wone ma dan laa soxla fii, fooy nekk ñu indi la convocation. Mu ne ko noonu loolu jaru ko, wax ma rek ban heure ngeen ko bëgg. Ñu ne ko heure 10 heures. Mu ne ko est-ce que du ngeen ma may ba ma julli àjjuma ba noppi ma ñëw? Ñu ne ko noonu. Mu ñëwal boppam. Bi muy ñëw gis ngeen yëfu jantal yi mu def, yi mu wax ne moom la def. Mais nag moom dong moo ànd wala bu àndee ak ay nit bariwut, sol benn blouson, yaakaar naa ne boo xamante ni yóbbaale appareil. Te pourtant loolu ku nekk xam na ne boo demee yow dañuy téye sa appareil, maanaam doo ko yor ndax dara nga ca, ndax dara nekku ca. En tant que appareil journaliste mu jël ko yóbbaale ko. Pourtant mënoon na bañ a yóbbaale appareil, mënoon na bañ a yóbbaale appareil téléphone am, mais daf ko yóbbaale. Loolu jàpp naa ñun ñëpp mën nañ koo roy. Gis ngeen ni mu yàggee, daanaka 10 heures la fa dem ba 20h45 mu soog faa jóge. Mais ànd ak loolu lépp, dëgg-dëgg bi muy génn yëgoo benn loo yëg ci moom, loo sentir ne am na lu ko metti, loo xam ne xañ na lu ko metti mën naa am, waaye ba léegi da nga yëg force bi mu am, nga xam ne ni mu duggee woon bi muy dem noonu la génnewaat. Personnalité, dignité ak ab kii moom la duggee. Dëgg-dëgg man xëj na man sax mën naa bañ a mat ci Pape moom seere moom vraiment, ndax man ëmbal naa ko cofeel moom, Yàlla rek laa koy seereel, te dara waralu ko lu dul ci liggéey bi ni mu koy defee. Invité yi toujours ngeen dégg mu ne ñu ngi siyaare diw sàngam, ñu ngi sant diw sàngam, moo nu toppatool invité yi. Ñaare invité sax du ko kii. Da ngay toog ci plateau bi mu ne la daaw wala suñu émission daaw ba ca leen gëjoon a déggante, wala ca leen gëjoon a gis a tase fii ci kii bi. Nga xam ne kenn ku muy woo koo xamante ni gis nga protocole journaliste yi ni ñuy def, nga xam ne ngay def revue de presse dem kii ko, wala nga def benn tiitar dem jaar fa. Kon da nga yëg ne yooyu yëpp amu ci. Da ngay yëg ne maanaam revue de presse fii ñi ko indi ci nuyoo bi ci la bokk moom. Te pourtant dañ doon wax rek ne Pape jàngul, deful dara nangam. Mas naa ko dégg mu wax lu am solo, mu ne leen Pape jàngul te Abdou Latif Coulibaly bu bindee man ma liir ko ngeen ne jàngum. Te góorgóorlu na ba léegi tey wax dëgg Yàlla bokk ci journaliste yi fi gën a kii. Beneen bi ci des, bi mu génnee li ngay yëg rek ni nit koo xamante ni fi mu demoon xelam joxasoowut, daram ñëwul. Confrère am yi mu bokkal ne leen yéen daanaka yéen a ëpp mérite sur kii yi, yéen a ëpp mérite avocat yi, sama avocat, ndax parce que ñëw ngeen seen liggéey ngeen doon def, mais soutien mi ngi ci. Te pourtant am na ñu bari ñu ko taf ñoo xamante ni di ko lu yekk lu mel ni xamee, da ngay mujj sax nga rus. Man ba am ñoo xam ne damay mujj ma rus di xool seeni commentaire ci Pape. Dëgg la, ku ci nekk ne yaa am la nga am ci moom, mais jàpp naa su cee war na cee am. Même Pape bu juumee nan ko wax ne ko da ngaa juum, ndax loolu moom dafa bokk ci métier bi. Mais ñu ci bari dañuy dal ci kawam di ci àgg foo xamante ni te tey dëgg-dëgg Pape jàmbaar la de, jàmbaar dëgg la, ndax média yi ñu yor fii ci Sénégal ci yi fi gën a nekk ca première ca la bokk, muy Sénégal 7. Man mosuma ko caa gis benn interview bu mu taxaw def ko ca wane ko sax ne moo ko moom. Buñ ko tuddut nii ñoom nit ñi tuddut du kenn du xam ne sax moo ko moom, moo ko moom. Te lim yor télévision la loo xamante ni daanaka 2 millions abonnés am nga ko, kooku yaakaar naa organe bu mag nga yor. Beneen bi ci des mu ne mi ngi sant bu baax alkaati yi, ndax gis na ne lim leen joxoon delloo nañ ko lu ko ëpp, lu ko ëpp delloo nañ ko. Kon vraiment da ngay yëg ne nit la koo xam bi mu dikkee message bi mu indi nii bu ko gën a baax xaw ma ko.
Xaw ma ko te par journaliste yi am na ñu fa ñëw ñoo xam dëgg-dëgg nag dañ doon ñëw rek ngir événement bi, ngir luñ mën a dundale seen site wala luñ mën a dindale. Mais am na ci ñoo xam du soutien, mais ànd ak loola lépp bu dul soutien it dëgg-dëgg loola mooy kii loolu rek lay wax. Nit ki moom lim am rek lay joxe. Mas naa koo gis mu wax lu am solo loo xam sëñ bi bariwuma ñu koy gis si ko. Bi mu fi bindee benn livre, dafa wax ne livre bi nangam lay jar, waaye képp koo xamante ni mënoo liir, jéggal naa la, bul ko jënd ngir jàppale ma wala dara, jéggal naa la, jéggal naa la. Xuloo na fii ak benn moroomu journaliste yor site bii, kooko dugal ko ci site, ñu bari yàq ko ci lu mel ne xamee ñu bari gisuñu, amut vie yu bari, mu jël loola dugal ko ci sitam ngir ñëpp mën ko partager gis ko, te moom lañ ciy dal moom. Kon Pape moom vraiment lii nag ci métier mi dafay yokkaat rek dara jay émission am, moom ci boppam daf koy yëtaat beneen kii, da koy yëtaat fii, da koy yëtaat beneen niveau bu mu kii. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko jàmm kii. Xam naa am na confiance bu rëy ci dëgg-dëgg ci jëmmi boppam, mais am na confiance am ne am na ñaanu waajur, moo tax jàpp naa ne ragalut ci li muy kii. Mas naa wax Ousmane Sonko wax joo xamante loolu lu am solo loo xam ñun ñëpp ko war a bàyyi. Ousmane Sonko dane ku may xeex dinaa la xeex. Mu ne ko ñun xeexuñu la, waaye nag na nga bàyyi xel ne ku tooñ Yàlla du ànd ak yow. Loolu moom dafa walaabal ci moom moomu Ousmane Sonko ak ñeneen, ku tooñ Yàlla du ànd ak yow. Suñ boroom yonent bi salaa salaam nee na ittaqi daxwatal masluma fa innaha laysa baynaha wa bayna laahu ijaabu. Nee na ñaan ak ku nu tooñ, diggante ku nu tooñ ko tàllal ay loxoom di ñaan ak Yàlla amatul kiiraay, dara doxu fa. Boo naa allahuma rek Yàlla nangul la ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.